Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Encore di waxtaan ak yéen ci tolluwaayu réew mi Sénégal. Lu may njëkk a wax nag mooy di naqarlu bu baax a baax, di déplorer l'arrestation arbitraire de Ngagne Demba Touré. Doon na lu ñu naqari, doon na lu ñu metti trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Mais lépp rek lu muy firnde mooy ci réew mu ñu nekk, muy réewu bandi, du état de droit, du démocratie, du justice, du liberté. Waaye ay bandi salte ñoo fa nekk di mëne réew mi ci kaw. Ñu koy naqarul lool lool lool, di woo bépp Sénégalais ñu àndandoo soutenir le soldat Ngagne Demba Touré, comme nu ko nasaraan yi di defee. Tubaab yi day, bi ñu jàppee seen doom muy Juan Branco, barreau français bi àdduna ci, avocat français yi àddu nañ ci, autorité française yi àddu nañ ci, ñi nga xam ne ñooy juge ak magistrat yëpp àddu nañ ci. Léegi nag, est-ce que ñooñu gën ndey? Est-ce que ñoom ñooy nitu àjjana yi? Est-ce que ñoom ñooy ñu baax ñi nga xam ni lu leen laal àdduna yëpp yëngu? Est-ce que ñun ñooy mala yi? Est-ce que ñun ñooy mbaam xuux yi ba nga xam ne lu nekk mun nañu ko teg te kenn du wax? Waaye mandat d'arrêt international ba ñu lancé woon Juan Branco, bañ ko jàppee 2 fan teguñu ko ci, ñu libéré ko mu dem yoonam. Ndax fulla ak tubaab yi, faydaay tubaab yi, nit yu baax yu ñu doon, ñoom am fulla ak fayda ba seen doom du ay caaxaan lañ koy jëlee, jàpp leen ci ku nekk maxim nekk ci justice bi, dugal ko ci kaso bi noonu, dem seen yoon, tëddi ñi seetaan. Donc ñu woo Sénégalais yëpp, ngeen takk seen fulla, takk seen fayda, lànk na tubaab yi gënuñu leen ci ndey, gënuñu leen ci bàyyi. Ba ñu mandat d'arrêt seen doom, fulla la ñu àndal ak fayda. Barreau ba yëpp taxaw, juge yëpp taxaw, magistrat yëpp taxaw, avocat yëpp taxaw, ñu rayante ba libéré seen doom ci 2 fan. Ñun nag tey la ñuy xool ba xam ñun ay ñu ndey ñu seen ndey baax lañ wala nit yu bon lañ, nit yoo xam ni dañoo mérité safara jaxanama. Ba nga xam ni magistrature, ku ci mel ni Ngagne Demba Touré, un greffier, un éminent greffier, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso yi, ba xam Sénégalais yi dañuy toog di seetaan wala dañuy koy bugg a jiiñ lépp ne ko yow def nga erreur, waroo fi woon ñëw wala nangam ak nangam. En tout cas, li nga xam ni moom mooy mandat d'arrêt international bu ñu lancé woon Juan Branco, mais daf fee ñëw curux la def fii ci biir dëkk bi, ci kanamu nit ñëpp, wane boppam. Ni Ngagne Demba Touré moom tam ñu ne ko mandat d'arrêt international, mu ne surux ñëw. Waaye tubaab yi am nañ fulla ba génn fa seen doom, ba yóbbu ko, ba protéger ko, ba kenn mënulu ko dara, mi ngi yeggali ay yitteem. Donc nag la balle est dans le camp des Sénégalais, ba xam on mérite sincèrement liñ ñuy teg, on mérite musiba jaxanama yi, on mérite naqar gu ñuy def, wala ñun am nañ barreau, wala ñun am nañ ay juge, am nañ ay magistrats yu baax, am nañ ay greffiers yu baax, am un peuple tamit boo xam ni peuple bu baax lañ. Donc la main est dans sa liberté est dans la main des Sénégalais, sa liberté est dans la main de la magistrature, la liberté de Ngagne Demba est dans la main du barreau sénégalais, des juges et magistrats. Voilà. Ñaareel bi moo bëgg ñu waxtaan ci mooy di leen wax ni Macky Sall dafa fekk ñu nekk ci benn processus électoral bu am solo ba waroon dugg ci li nga xam ni moom mooy ñu dem fi nga xam ni moom mooy ñu war a dem élection. Ñu tàmbali woon sax campagne électorale, mu jóg yónnee comme nu mu koy defee. Israéliens yi ñu ngi fees dell jamono ji Sénégal, ñoo xam ne indi nañ leen Mooy ñi mu indi woon en 2019 ñëwaat nañ, l'équipe israélienne bi nga xam ni dañoo màcc ci mbirum élection, ci mbirum dëpp ak dippi ak a yàq, ci mbirum ordinateur ak ci mbirum processus électoral. Ñoo ñëpp ñëwaat nañ ci fii ci Sénégal, sont bien logés biir Dakar pour ñu waajal li nga xam ni mooy càcc gi. Léegi nag moom, à la limite, bu ñu jógee Sénégal yëpp jóg war a dem ci campagne électorale la ko dagg nu mu gën a gaawee, parce que bu mu xoolee dañ ko wax ni sincèrement ki nga xam ne da ko mandaté muy Amadou Ba du gagné. Bu israélien ñëwee nag indil ko li nga xam ne moom mooy document bi, dañ ko xamal ni seen sa waa ji du gagné. Donc mu toogoon ne day arrêté processus électoral bi, def ko ba décembre, en attendant mu mun a suul Amadou Ba, wutaat keneen koo xam ni moom mooy candidat am, libéré Ousmane Sonko, indiwaat Karim Wade, tàmbalewaat processus bu bees, parce que Diomaye arrangé wu ko. Comme nu mu koy waxee, nee nañ Diomaye ci seeni wax moo gën a sadik fuuf Ousmane Sonko, du jéggale du baale. Ba mu jógee ci loolu, gis ngeen la mu def, jël affaire yooyu yóbbu Assemblée nationale, jiiñ ay magistrat de corrompu, de corruption, def lu muy def yëpp. Donc la France bokk ci ñu ko fitnaal, bokk ci ñu ko attaqué, bokk ci ñu ko wax ne ko il faut nga retourner mbir yi, parce que la ñu waxante woon loolu nga waroon def mooy def ay élection. Ñun Amadou Ba la ñu protéger, Amadou Ba la ñu ngemb, ñu def tout pour li ñu diggoon nga jox ñu ko 51% yooyu, ñu dem suñu yoon, ñu mun a wax ci waxu pétrole beeg gaz bi, on a plus de temps. Ci noonu nag lu mu def loolu lépp nag ak pression internationale bi, ñu def ci jéego yu am solo ne ko déet, foog nga organiser ay élection nu mu gën a gaawee, parce que le deux dañ fa war a jógee. Conseil constitutionnel aussi addu ci ne ko nu mu gën a gaawee, choisiral ñu def ay élection nga jóge fi. Moom it ci ay waxam nee na lu mu deful 12 ans du ci 6 mois la koy def. Bu doon lu ñuy sàcc it, lu mu sàccul ci 12 ans munu ko sàcc ci 6 mois, lu mu deful ci 12 ans aussi munu ko def ci 6 à 7 mois, donc il gagne rien. Donc ñu ne ko organiser ay élection. Donc léegi kon programme ba mu jógoon jógte woon mujjul sotti, mooy arrière mbir yi pour am plus de temps, faire revenir Ousmane Sonko, faire revenir ki nga xam ni moom mooy Karim Wade et indi candidat bu mu soxla bu dul Amadou Ba, boo xam ni dañ ko mën a dugal ci biir, ku mel ni Boun Abdallah Dionne wala, parce que Boun Abdallah jotoon na cee waxtaan ak moom bu baax a baax, indiwaat benn Boun Abdallah Dionne wala indiwaat keneen, mais Amadou Ba xam na ni jàllul. Léegi nag depuis boobu, comme loolu la jógte woon, plan boobu yàqu. Léegi moo tax il a décidé de laisser Ousmane Sonko en prison, de laisser ki nga xam ni mooy Diomaye Faye en prison, et que même le fait de génne yu muy génne sur 1700 et quelques prisonniers politiques, 500 la ciy génne et quelques pour mun a calmer la tension sociale. Tey nag ci communiqué conseil des ministres wax na, évoqué na la décision du Conseil constitutionnel ci aspect boo xam ni mooy dinaa def li ngeen wax. Nee na nag day finaliser processus électoral bi. Donc processus boobu nga xam ni dafa décider woon ñu def benn reprise totale du processus électoral, finalement la France ak nuñ ko bousculer, nee na day continuer processus, maanaam li mu yàqoon fa ñu nekkoon ca fa ñu tolloon, nee na loolu lay indiwaat. Dafa ne woon da koy jaxase, lépp la jaxase woon, ne da koy tuur, ñu lànk ne ko doo ko tuur. Donc France ne ko danga koy indiwaat. Donc nee na suba incha Allah dinañ leen jox date bi nga xam ni mooy élection yi, mais jàpp leen ni Macky Sall dina organiser ay élection avant le 2 ci ndigalu Kii nga xam ni mooy la France, ci ndigalu la France, ci ndigalu la France. Candidat yi nag, 99% yëpp woo na leen, ne leen ba xam da ngeen bëggu processus bi ñu finaliser ko wala ñu reprendre. 99% yi ne ko processus bi dañ ko war a finaliser, dañ ko war a continuer. Mais loolu lépp, c'est juste pour nalawal leen, mais c'est la France ñoo décidé ne ko da ngay continuer, loolu nga yàqoon dañ koy continuer. Donc il a décidé même tey ci communiqué bi de finaliser le processus électoral. Donc il y a plus de reprise du processus, mais de finaliser, maanaam la ñu tàmbale woon la ñuy continuer. Donc ay élection dina am avant le 2. Donc wax na administration bi, mooy ministère du finance, la Sénat, ministère de l'intérieur, maanaam administration bi ñu préparer, ñu jóg gaaw préparer les élections. Date bi mu fas yéene ko fixer avant le 2 pour mun a génn dem yoonam. Waaye li ci lënt mu graaw a graaw a graaw a graaw mooy boo leen seetloo, am na benn lien bu leen Sénat joxoon. Boo leen demee doo leen ko fa fekkati, boo leen cliquer sax doo leen ko fa fekk, mooy www.sena.sn. Donc dindi nañ ko, dindi nañ ko ba mu set wecc, sànni nañ ko. Loolu, pour vous dire bien, dudul sax li nga xam ne moom mooy fichier électoral bu 2023 2024. Ñi nga xam ne nag ñoom décidé na ko muy concertation boobu, appel téléphonique kese la. Donc candidat yi dem 19 lañ, 19 ñooy dem, 19 candidats ñooy dem ci élection yi. Dina organiser élection avant le 2. Ñuy wax sénégalais yépp ñu jóg taxaw. Lu doy waar, doy waar, doy waar la Macky Sall fas yéene teg sénégalais yi. Fichier électoral bi nag kenn jotu ci. Noonu lañ naxee ki nga xam ne mooy Amadou Ba bu Pastef. Ñëw na, ñu won ko ay carton, carton yi fees dell, xamal ko ni lii fichier électoral yi la, lii kii yi la, lii cartographie bi la, lii nangam ak nangam, ba def na ci vidéo sax jox leen. Waaye ba léegi gis ngeen joxu leen lien, joxu leen dara. Je pense que bien que Amadou Ba bu yoroon loolu joxe na leen ko bu yàgg, mais dañ ko nax. Bañ ko naxee, dañ ko nax, nax bu doy waar sax. Lañ ko jox dara amu ci dara. Kees yooyu yóbbu ko fa lañ ko ko woon, moom yóbbuwul dara, dara, dara. Dañ ko ko woon, mu vidéo ko ne leen mi ngi nii, mi ngi nii, na dara amu ca, dara amu ci. Booy dugg dañ naan la erreur. Dañ ko tëgg wëndeel bu doy waar sax moom Amadou Ba, parce que dañ ne ñoom parti politique populiste lañ, ay nitam ñoom boo leen waxee rek ñu gëm. Donc ñu moom bu mu ñëwee it dañ ko nax, te ñoom ña nga ca di reetaan naan tëgg nañ ko wëndeel, woon ko ay carton, mu vidéo monté de jox gaaya ne leen jot naa lien bi électronique, jot naa nangam, mais ba léegi gisu leen benn doomu aadama bu mu ko partagé wala bu mu ko jox. Mais bu mu génnee la xam ni lii chinois la, dara baaxu ci. Ñeneen ñi parti politique yi bañ ko yëgee dañoo daw ñoom tam di laajte, ñu ne leen non, doucement rek, comme que moom partem moo gën a bëri nit te wax ji bëri na fa, ñu dóor leen, tëgg leen wëndeel, jox leen faux lien, jox leen lépp bu ñu dem mu nax ay militant am en attendant ñu calmer. Donc fii benn fichier amu fi, dara amu fi, lien amu fi. Dañ ko tëgg wëndeel pour mën a noppiloo ay nitam. Donc loolu Macky Sall moo ko def pour nax waa Pastef à travers Amadou Ba, mu tëgg leen wëndeel, jox lien bu baaxut, jox leen lépp lu baaxut, wan leen ay carton, nalawal leen ñi dem mu toog. Donc bu ñu ñëwee di laaj fichier bi aussi, fichier bi doxul, dañ ko dindi, dañ ko sànni fële ci biti, du sax fichier 2024. Donc voilà, di leen wax ni li nga xam ni nag ñoom la ñu jógtee, waaw, fichier bi doxut, du boobu, du boobu, du boobu, du boobu. Ñoom bu ñu yoree boobu sax, buñ ba fa newoon sax du boobu. Donc dañ ko nax, dañ ko nax, dañ ko nax, nax bu metti sax. Loolu dañ ko nax. Moo tax yéen xam ngeen ne Amadou Ba jàmbaar fàq tëdd la, bu yoroon fichier jox na leen ko bu yàgg. Bu ñu ko joxoon fichier bu mu téye bu baax, jox na leen ko, publier na ko bu yàgg. Parce que ba bërki démb la ko def, depuis 2 jours gisu leen fenn fu mu dugal lien ne mi ngi nii wala kaay leen aimé fii wala partagé leen fii. Donc dañ ko nax. Te moom après bu mu génnee la laal xool xam ni lii fichier chinois la, mais bu israélien bi joxuñu ko ko, fichier chinois bi lañ ko jox.
On avance. Donc li muy wax ay dialogue inclusif, concertation, loolu yëpp dara amu ci, dara ba dara booloo jeex. Di woo Sénégalais yi nag ñu jóg taxaw te bañ sàcc gi. Ñu dem ñu laajte fichier électoral bi Macky Sall yor, fichier électoral bu Macky Sall yor bi mu jox Amadou Ba, ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba boppam bu APR, di wax Macky Sall mu affiché fichier électoral bi, parce que 6 millions de votants nga jël fichier électoral génne ko de moins de 15 jours, loolu amul ci benn dëkk. Loolu c'est inaccessible, inacceptable, c'est pas acceptable en fait. Donc un fichier électoral de 6 millions de votants, nga génne ab fichier électoral jox leen ko ci 10 à 15 jours, c'est du jamais vu, amul ci benn dëkk. Mooy lu ngeen dul war a nangu, parce que 6 millions ne peuvent pas vérifier seen tour ci moins de 15 jours, ne peuvent pas vérifier, parce que boo ñëwee dañ naan la c'est inacceptable, dañ naan la mënoo dugg fii, dañ naan la c'est inaccessible, dañ naan la c'est pas accessible, wala ñu la nit yu bëri ñoo ci nekk, wala nit yu bëri ñoo ciy dugg. Donc ci loolu la ñu jógte. Waaw, c'est inaccessible.